Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pasu adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñëwaat ak yéen sunu ñetteelu jotaay, muy troisième épisode ci silsila boobu yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko, jëmale ko ci téereb nguur soos yi di Fadal Njaay, muy bayaan dalalaat al gulaam al faransi. Fadal Njaay kenn ci ñi askanoo ci asalafiyatul muasira, ña ci gën a néew xam-xam te gën na yar ko it ca la bokk, jërë bàyyi xel la. Kon yaakaar naa tey mooy war nekk suñu jotaay, suñu ñetteelu jotaay, waaye nag mooy nekk jotaay bu mujj, ndax téere bi liñ ko naloon pour def ci leeral ki nga xam ne mooy li nga xam ne moo ñu ëppal solo ci téere bi, tomb yi nga xam ne jël nañ ko mooy jàng téere bi. Moom nag ab risaala la, 31 pages dongal wala 30 pages. Yaakaar naa kon jotaay bu njëkkee bi ak ñaareel jotaay bi lañ ca leeraloon ci ay tomb leer na, te lim tuumaaloon borom xam-xam yi ak xeetu duur gi mu duurloon al imam Ibnul Haaj alayhi rahmatu rabbil alamin. Te nii ñëw ci ay tomb yi fasante ko nga xam ne xam naa dañu ko tënk lool, mooy bunt bi mu njëkk ibbi, maanaam tomb yi fasante ko, waaye bi ci njëkk rek mooy bunt bi mu njëkk ibbi mooy zuhurul mawlid abra taarix. Zuhurul mawlid abra taarix. Fii dafa jëf, fii bunt bi liñ koy jubbante mooy jëfandikoo gi mu jëfandikoo qaacida law kaana xayran, law kaana xayran ma sabaquuna ilayhi. Bu dee ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo laay ji, ñeen ñi dox law kaana xayran la sabaquuna ilayhi. Gis nga léegi nag boo xoolee foofu daa wax ne lam yakun al muhaajiruun wal ansaar wala alladina jaa'u ba'dahum min a'immati alhuda fi shatta al amsaar fi alquruni althalathati almufaddala allati zakkaha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi xayru. Loolu mi ngi ko wax ci page lan, ci page 3. Xayrul quruni xayru nnaasi qarni, lafz boobu la indi moom. Daan ni ñii ñëpp nee na muhaajiruun ak lansaar yi ak ñi ñëw ginnaaw saxaaba yi ci mbooleem dëkk yi wuute yi ci trois siècles yi njëkk ya nga xam ne ñoom la ñu alam taskiya woon, xamuñu woon mbir moo xam ne gàmm la tudd. Lam yaani yaarifuuna shay'an ismuhu al ihtifal mawlid. Balaa dara xew mbokk yi, ñu am lu ma leeral. Li may leeral mooy ngóor si bindu téere bi, maanaam moo bindu téere bi, mais aslu bi téere bi nekkul arab. Selon information yi ma jot ci ñu wóor, bu ñu sukkandikoo ci information yooyu ma jot, téere bi ngóor si ci jëmmam aslu bi nekkul arab. Waa ji dafa nekk France, ngóor si di Fadal Njaay. Ma information yi ma jot, te information yi fu wóor laa ko jëlee. Léegi nag la ci des allahu alam. Te it loolu mooy li ci feeñ, ndax Fadal Njaay ci jëmmam man jàpp naa ne jumla bu baax mënu ko bind ci luxal arab yi. Jàpp ma loolu, jàpp ma ni Fadal Njaay mën naa bind ab jumla te du ci def fët. Moo tax la ma waxoon ci njëlbeenu jotaay ba mooy kuy wax ci maanaam Fadal Njaay bu xëy xëy muy day bind, loolu dana jaaxal nit ñëpp. Moo tax it axta naxwiya yi moom ak xeetu taabiir yi moom, taabiir yu ñaaw yi, xeetu taabiir yu ñaaw yi ak arab yi ñaaw yi ak wax yi ñaaw yi, wax dëgg Yàlla da nga xam ne kii moom wax dëgg Yàlla laala, wax dëgg Yàlla moom raixatu luxa moom, luxa arabiyya ni mu taaroo moom, wax dëgg Yàlla kii jox ko. Ndax information yooyu ma jot te it jëlee ko ci ñoo xam ne ay salafiya lañ, jëlee ko ci ñoo xam ne ay salafiya lañ. Exemple mooy ne ngóor si aslu risaala bi français la woon, da koo bindoon ci français, ci làkki français te la ko bind. Waaye ay mbokku algérien xëy na ak ñeneen ñu àndal foofu nekk France, ñoom ñoo ko traduire. Loolu la mën a demee. Te ñoom it ñoo di traduire it luxal arabiyya, seen luxal arabiyya dëgërul, ndax téere bi wax dëgg Yàlla ku xam luxal arabiyya ak ni mu taara boo ko jàngee si bi da ngay maanaam da ngay xam ne sëñ bi kii moom mustawa bind moom amu ko moom. Loolu nag ñi xam taaraay ak luxal arabiyya ak ni ñuy bindee ak uslub li ñuy tuddee ixtiyaarul uslub, xeetu uslub bi muy wax loolu te it bëggoon naa ko leer laale mooy ngóor si selon information yi ma jot jëlee ko ci ay salafiya ñoo xam ne sax ci biir manhaj maanaam ay salafiya lañ. Mooy ne ngóor si bindu téere bi ci cosaan la mu nekk arab, waaye da koo bind cosaan la français la woon, ndax ngóor si xëy na français la jàng.
Après dañ ko traduire. Wallahu a'lam. Tayib, léegi nañ jàll. Lu ci mën am daal, moom mooy wax ay afkaaram moo ci ne. Mu ne salafu salih, al qurun al mufaddala al thalatha, xamuñu woon mbir mu tudd gàmmu. Cël tàmbale nag, saxaaba yi dund nañ nangam, tàmbale indi ci buntu boobu. Ci la indi wax ne boo àggee ci page 5 wala boog ci page 4, ci la wax ne moom Fadal: falaw kaana al ixtifaalu bi mawlidihi min alaamati mahabbatihi la sabaqana ilayhi saxaaba, id kaana almuqtadi qaiman fi zamanihim wa lam yakun hunaka ma yamnacuhum min iqamatihi. Nee na moom Fadal, nee na bu fekkoon ni gàmmu bu fekkoon de daa bokk ci mandarga gi bëgg Yonent bi alayhi salaam, te da caa bokk sax nag, daa bokk ci mandarga gi bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu boroom xam lislaam yi ñoo ko wax. Bokk na ci ka ca gën a fees ñoo ko wax rek mooy al imam Abdurahman Ismail al Maqdisi ci téere bi tudd al Baa'is ala inkaari bida'i wal hawaadith mush'irun bi mahabbati nabi sallam. Noonu la ko waxee. Danañ ci ñëw texte bi, danañ ñëwaat ci texte bi léegi. Fadal nee na bu fekkoon ni gàmmu day firndeel nit ki da nga bëgg Yonent bi alayhi salaam, kon saxaaba yi ñoo ci jiitu. Kon fii daa jëfandikoo qaacida boo di wax ne, qaacida boobu di wax ne law kaana xayran la sabaquuna ilayhi, bu nekkoon lu baax la ñoom ñooñ ciy jiitu. Ginnaaw bi nag ci la dëgërloo wax Ibnu Taymiya bu mu wax ci buntu boobu. Après ca la wax ne: wa yaa lil ajab, amalun yazumu asxaabuhu annahu min mahabbati nabi sallallahu alayhi wa sallam gafala anhu siddiq wal faaruq wa sairu saxaabati al axyaar. Léegi nag loolu lañ ci tomb boobu lañ bëgg a taxaw, mooy fii waa ji ci ak réeram daa tardiit léeb woow yi nga xam ne adiyaa u salafiyya dañ koy faral di jëfandikoo, di léeb lu baree bari di wax, mooy law kaana xayran, mooy li ñu tuddee masalatu tark, al ixtijaaju bi tark. Al ixtijaaju bi tark mooy layoo ci ne defu ko. Benn, al ixtijaaju bi tarki nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy la ci njëkk. Al ixtijaaju bi tarki sahaba, maanaam ci lay jéem a layoo. Tom boobu yi nag lañ bëgg radd leerlu, ndax jàpp naa ne téere bi tom boobu mooy tom bi nga xam ne moom bu daanoo, maanaam buñ ko leeralee ba mu leer ci bopp nit ñi, lu bari ci lu adiya salafi di tabax dana màbb, ndax lu bari ci la ñuy tabax dañ koo tabax ci al ixtijaaju bi tark. Benn, at turuku nabawiya wala tarku salaf, yani lam yafxalhu saxaabatu, lam yafxalhu saxaabatu, law kaana xayran la faalahu saxaaba, lam yafxalhu salafu saalih, innama xadasa. Xeeti baat yu mel noonu lañ lay wax. Yéen di asalam defu ko, saxaaba yi defu ko. Lañ tuddee al ixtijaaj bi tark mooy di jéem a layoo ci bàyyi Yonent bi alayhi salaam wala bàyyi saxaaba salafu saalih. Loolu day buntu boo xam ne ñoom dañ ko ubbi, lu ëpp ca lañ tabdiya jàppe ko bidaa, daal di koy tere wala daal di koy aayal wala ñu gaafal ko, dañ koo gaafal ci buntub al ixtijaaju bi tark. Buntu boobu nag faaw ñu diraasa ko, leeral loolu it. Dëgg la, am na ci ñoo xam ne am na ci borom xam yoo xam ne dañ caa sukkandiku, waaye loolu masala la boo xam ne sukkandiku ñu sukkandiku dañ caa juum. Waxuma sukkandiku ci dàq gaamu de, déedéet, donte ku demee donte alfaakihaana noonu ni la waxe, waaye ñoom ñii niñ jëlee qaacida bi law kaana xayran la sabaquuna ilayhi, loolu lañ bëgg a wax ni loola ci jëmmam du ab dalil, moom lañ bëgg leeral taxaw. Kon mbokk yi, ngir leeral qaacida boobu yi nga xam ne moom la tasil, moom la def cosaan ci buntu bi lii muy dàq ba wax ne falaw kaana al-ixtifaalu bi mawlidihi min alaamaati mahabbatihi la sabaqana ilayhi, mooy bu fekkoon ni gàmmu daa bokk ci mandarga bëgg Yonent bi alayhi salaam, kon saxaaba yi ñooñu ciy jiitu. Balaa loolu, bala maa leeral ci jéem a dajji qaacida boobu yi mu tër, damay njëkk a leeral ci ne ah kay, gàmmu kay daa bokk ci mandarga bëgg Yonent bi alayhi salaam. Da nga xamul nag luñ ne buñ ne daa bokk ci mandarga yi nangam, tekku ne loolu ci jëmmam mooy firnde bëgg Yonent bi alayhi salaam, ndax ab saay-saay mën naa gàmmu, ku bëgg Yonent bi alayhi salaam mën naa gàmmu, ab zindiq mën naa gàmmu, comme lañ ko toxalee ci albatiniyuun bu fekkee ni wér na. Kon gàmmu daa bokk ci mandarga yi bëgg Yonent bi alayhi salaam, waaye nag du mooy mandarga bi tekki Yonent bi alayhi salaam, ndax lu jar a bàyyi xel la, ñaari wax yi bokkut. Daa bokk ci mandarga yi bëgg Yonent bi alayhi salaam, maanaam dina loolu boo ko déggee mooy dina wane bëgg Yonent bi alayhi salaam, waaye tekki wu ne képp ko def daa bëgg Yonent bi alayhi salaam. Kon foofu nga bëgg a dàq ne gàmmu, borom xam-xam ahlu sunna ci jéem ñoo wax ne daa bokk ci mandarga bëgg Yonent bi alayhi salaam. Lu tax? Boo demee ci albaa'is ala inkaar al bida'i wal xawaadis, Abdurahman ibn Ismail daf laa wax ne Cheikh Nawawi Abu Shama da laa wax ne la fa inna dalika maa ma fihi min al ixsaani ila al fuqara mushcirun bi mahabbati, maanaam fii lim ne fa inna dalika gàmmu la bëgg a wax. Taxi bi dem taxi ba nga tàmbaloo min axsani mabtadia, mu ne fa inna dalika maa ma fihi min al ixsaani ila al fuqara mushcirun bi mahabbati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa tacdimihi wa jalalatihi fi qalbi faacilihi Wa shukran lillahi taala ala ma manna bihi min ijaadi rasulihi alladi arsalahu rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg al imam Abi Shama nee na gàmm lañ cay def, gàmm ci jëmmam, bisu gàmm lañ cay def yëpp yëpp. Nee na loola maanaam waxuma la li ci nekk ci rafetal ci ñàkk ñi, waaye nag day firndeel bëgg yonent bi alayhi salaam, day yëgle ni bëgg yonent bi alayhi salaam. Kon loolu borom xam-xam bi ñoo ko wax. Kon booy radd da ngay radd borom xam ahli jamaa. Abi Shama nee na gàmmu day firndeel bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da koy firndeel. Fa inna dhalika maa ma fihi min al ihsan ila al fuqara mush'irun bi mahabbati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Beneen bi mooy ndax moom doon ko wax déedéet. Al imam al xaafid ibn Hajar al Asqalaani rahmatullahi alayhi, ci boo demee ci xusnul maqsad fi amali al mawlid boo al imam Suyuti bi mu toxal fatwaam ba, ci biir fatwa da nga gis xaafid ibn Hajar di la wax ne la fa yanbaghi an yuqaala ma kaana min dhalika mubaaxan bixaytu yaqtadi sururu aw afwan surura bi dhalika al yawmi la ba'sa bi ilxaaqihi bihi. Loolu waxi Ibn Hajar la al Asqalaani rahmatullahi. Ibn Hajar nee na bisub gàmm, maanaam comme maanaam maa ngi nekk ci tontu li mu wax ne falaw kaana al ixtifaalu min alaamati mahabbatihi bi mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam min alaamati mahabbatihi, maanaam da bëgg dàq gi mu dàq ne gàmmu bokkul ci mandarga yi bëgg yonent bi salaam, bokk na ci, waaye nag ci leeral gàmmu bokk na ci mandarga yi dana wane bëgg yonent bi alayhi salaam, waaye du caagi ne lu jar a bàyyi xel la. Ñaari wax yi daa bokkut. Moom nag xëy na ku mel noonu daa xamul xeeti waxin yu mel nii. Waaw, maanaam gàmmu dana bokk na ci man yi firnde li firndeel bëgg yonent bi alayhi salaam, waaye du caagi ne ku ko def la bëgg yonent bi alayhi salaam. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax am naafiq mën na ko def, ku bon mën na ko def, ku baax mën na koo def ngir ay objectif, waaye dana firndeel bëgg yonent bi alayhi salaam nag. Maanaam bokk na ci mandarga dana ko firndeel loolu, kon du ko firndeel fépp. Kon loolu mu bëgg a dàq lañ bëgg a leeral ci ne loolu ay borom xam ahlu sunna ñoom ñoo ko wax. Xaafis ibn Hajar nee na bi xaytu yaqtadi surur, mais mbégte bég ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bis boobu bég ci bis boobu laa ba'sa bi ilxaaqihi, fekk la ko jiitu. Beneen bi mooy sëf sëriñ Cheikh Lam Taymiya ci iqtidaau siraat al mustaqim, wax ji mu wax, gis nga baatu mbëggeel yonent bi alayhi salaam ci gàmmu mbëggeel la ca jiital, wala boog lam njëkk tëdd wa imma mahabbatan, mooy beneen res, wa imma mahabbatan li nabi sallallahu alayhi wa sallam. Benn ñi koy dañuy bëgg yonent bi alayhi salaam, maanaam ñi gàmm benn dañuy ndurulur nasaraan si, wala boog ñi bëgg yonent bi alayhi salaam. Bu ko defee nag lu ca mujj ga lu mu wax Ibn Taymiya ne wallahu qad yusibuhum ala hadihi al mahabbati wal ijtihad la ala al bidaai. Kon loolu lañ bëgg a leeral muy lu njëkk. Mu ne ah kay waaw dana firndeel bëgg yonent bi alayhi salaam, ndax loolu Ibn Taymiya moo ko wax. Ibn Taymiya bokk na ci ñi ko wax, du Ibn Taymiya doon ko wax, borom xam yi ko wax bëri na lool. Kon dana firndeel bëgg yonent bi alayhi salaam. Léegi nag ñu doog a ñëw ci qaacida bi nga xam ne moom lañ bëgg dajji, muy qaacidatu law kaana xayran la sabaquuna ilayhi, wala ñenn ñi nga xam ne day jëfandikoo moom ni laaya ji ñëwee, law kaana xayran ma sabaquuna ilayhi. Nga xam ne loolu qaacida moom la la wax léegi ne la ponk bu mag la boo xam ne adiya salafiyya ci la ñuy sukkandiku. Loolu nag faaw ñu diraasa ko. Defee mbokk yi ngir wekk qaacida boobu di law kaana xayran, te mooy qaacida bi wax ne li tax baaxut wala li tax mu nekk bi daa mooy yonent asam defu ko, gannaaw yonent asam defu ko rek mooy tekk ne kon bokk ci diina ji, wala bokk mënta bokk ci diina ji, wala léeg-léeg ñu bàyyi fi yonent asam jàll ci saxaaba yi, wala ñu bàyyi fi dem ci taabi'iin, wala ñu boole saxaaba yi ak taabi'iin yi. Loolu di tolloog la ñuy wax ñoom law kaana xayran sabaquna ilayhi. Léegi nag loolu dañ koy tontu bi ngir wekk qaacida bi ci ay anam yu bari la. Anam gu njëkk gi dañuy njëkk a leeral, maanaam li ñu njëkk a leeral moo di jëmmi qaacida booba ci jëmmam mbokk yi du aw lay ci lislaam. Qaacidatu tark du aw lay ci lislaam, du aw lay. Maanaam yonent bi alayhi salaam defu ko, loolu du aw lay ci lislaam. Moo tax usuli yuune yu njëkk yi maanaam mosuñoo wax ci bunt bi nii ci adiya salafi di waxe, mosuñu see wax abadan. Tàmbale ko ci Juwayni, Ghazali, Razi, imam yani naam al-Juwayni, al-Ghazali, al-Baqillani, Ibn Fawrak, al-imam ar-Razi, al-Qarafi, wàcc ba ci ñu mujj ñi. Masala bi laa wax doo fekk fenn ñu tasi usul yu ne di ko tasile ni ko ñi ci tafsile. Xanaa mennam Samaani, mennam al imaamu Samaani rahmatullahi alayhi. Te Samaani yoo xam ne lu jar a leeral la, des na ko leeral ci qawaati'ul adilla. Kon li ngeen tontu mooy maanaam law kaana xayran La sabaquuna ilayhi wala léegi ma sabaquuna ilayhi. Bu dee laay yi nga xam ne ñoom dañ koy sukkandiku moom, laay jooju moom moo gën a sori sax ñoom lañ ciy istidlaalu, ndax laay jooju même boo demee ci al imam Saidi ci jëmam ci téeréem bi tudd ci tafsiram Taysirul Karim mën naan ba ñuy firi laay ji law kaana xayran, xam nga laay ji dañ ko utilise ñoom, am na ci mufassirun yi nag ñu fi ba àggee moom daa wax ne fa ayu dalilin yadullu ala anna alaamata alxaqi sabqu almukadibina bihi lil muminin. Gis nga maanaam ban dalil mooy firndeel ni kon maanaam lay firndeel ni lii baax na mooy nga lay firndeel ni comme yéefar ñi bi ñu wax naan bu fekkoon ne ñoom liñ nekk lu baax la kon ñoom duñu ci jiitu. Mu laaj moom as-Saadi nga xam ne kenn gi salaf yi ci tafsir bi daa xam ne daa laaj daan ne ban dalil mooy firndeel ni mandarga bi ñuy xamee dëgg mooy caaxaankat yi jiitu ca. Nee na bu dee ci ñoom ci contexte bi ñu koy wax laay ji comme ñoom dañ koy utiliser, dama demee ci borom xam ñu ëpp ci mufassirun yi firee wuñ ko ñoom ni ñu ko firee, wala boog ferem fàcce yi ñu ciy leeral xanaa mel ni Ibnu Kasiir nga ci am ak ñenn ak ñeneen ak ñenn ñu ndaw ndawaan. Kon liñ bëgg a leeral mooy Yonent bi alayhi salaam defu ko, saxaaba yi defuñ ko, loolu du aw lay ci lislaam. Moo tax Alxumaari taalif na ci téere bu risaala bu am solo 54 pages, masalatu tark, dellu leen ci def ci way bu am solo: at tarku laysa bi xujjatin fi diinina laa yaqtadi man'an wala ijaba, fa man ibtaxa xadran bi tarki nabiyina wa ra'aahu xukman saadiqan wa sawaaba qad dalla an nahji al adillati kulliha bal axta al xukma saxiixa wa xaaba. Bàyyi dara, Yonent bi alayhi salaam bàyyi dara bañ koo def, loolu du aw lay ci lislaam bu ñuy xaraamalee mukk abadan, lu dul ne bàyyi ga dafa am qarina bu ca tegee buñ fi ne ñu asam tere na ko, benn yu asam da ko bàyyi pare tere ko ci làmmiñam, wala mu bàyyi ko bara bañ ko. Waaye bàyyi mujarradu tark tekkiwut ak yaani mujarradu tark al ibaaxa sax lay tekkee far aslan, maanaam yun asam defu ko loola day fi ne mbir mi dagan na la gën a bari bu dee ci al mubaaxaat alal aqal. Waaye liñ bëgg leer rek mooy du aw lay ci lislaam, loolu du aw lay ci lislaam. Usul yu ne yi loolu al-Ghumaari sax mi ngi koy leeral, moom liggéey la ci liggéey bu am solo rahimahullahu azza wa jal. Yi nga xam ne dëppoo nañ ci ne yooyu aw lay la ci lislaam, nga xam ne dañ ci jëlee suñu diine, dañ ci mën a di jëlee suñu diine di tabax atte ka dàq atte. Benn mooy alquran, ñaareel mooy sunna Yonent bi alayhi salaam, ñetteel bi mooy ijma, ñetteel bi mooy ijma, te ijma sax am na wuute. Ñeenteel bi mooy qiyaas, te qiyaas sax nag xëy na ñi ëpp ci ahlu sunna, waaye am na ci ahlu sunna ñoo xam ne nanguwuñ ko nag, exemple az-zahiriya. Waaye daal ñeenti daal mooy yi nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci. Yeneen ci des yëpp yu ñuy jëlee dalil la, waaye nag du yëpp du dañ cee dëppoo. Exemple xadisul mursal, xadis mursal am na ci ñoo xam ne dañ koy layoo, day jàpp ne dañ ci jëlee suñu diine, am ñoo xam ne duñ ko jëlee, duñ jëlee suñu diine. Kon mel al imam Malik ñeent boo xam ne dañuy wax ni moom al ixtijaaju bil marasil daa bokk ci manhajam. Qawlu saxaabi du muttafaqun alayhi, shar'u man qablana du muttafaqun alayhi, al istisxaab comme ni ko Xumaale riire ci at-tark du muttafaqun alayhi, masalatu al istihsaan amalu ahli madina waa madina ko jëloon. Ya nga xam ne sax dañ ko indi daan ne yii nag moom masala yu ñu jëlee suñu diine, waaye selon kuréel bu nekk nañ ko gëmee ci kuréel yi ci al madahib al fiqhiyya, waaye nag duñ ca boole mukk at tark, amut, man boo gisuma ko ci, duñ ca boole mukk at tark moom. Ndax Yonent bi alayhi salaam ci jëmmam bu bàyyee mbir li tax mu bàyyi ko daa bari. Yonent bi alayhi salaam comme ni ko Alxumaari leerale ci leeral ba am solo la ci masalatu tark, mooy léeg-léeg Yonent bi alayhi salaam mën naa bàyyi benn mbir ngir ne aada la, nga xam ne bàyyi gi mu ko bàyyi bañ koo def tekkiwut ne daa xaraam ba tax mu daa koy bañ a def, tekkiwut xaraam tekk maanaam dagan na, waaye moom da koo bàyyi ngir ne aadaam ci jëmmam moo ko mayul mu di ko def, nga xam ne moo ko choisir, moom moo choisir bàyyi ko, nga xam ne keneen comme neex mën ko koo def. Ñu joxe exemple mooy Yonent bi alayhi salaam bañ ko joxee mbëtt moom nga xam ne dañ koo wàjji woon, Yonent bi alayhi salaam tàllal dem ba koy xéwloo, ñu ne ko am mbëtt yi asam daal tiwaat loxoom, ñu laaj ko ndax daa xaraam, mu ne ko déedéet, waaye nekkutoon ci suufu sama nit. Kon firnde ne kon bàyyi gi mu bàyyi lekk loolu firnde ne kon bàyyi gi mu bàyyi tekku da xaraam, kon ak tark laysa bi xujjatin. Ñaareel bi léegi-léegi Yonent bi alayhi salaam daan na bàyyi dara ngir ragal Yàlla di ko faratal ci aw xeetam. Daan na bàyyi dara bañ koo def, te li tax mu bañ ko def mooy da doon ragal suñ borom bu ko defee rek ngën la ca nekk suñ borom daa koy mujj faratal ci aw xeetam. Exemple Yonent bi asana bàyyi gi mu bàyyi salaatu tarawih. Ñetteel bi mooy Yonent bi alayhi salaam bàyyi dara ngir ne da cee xalaatu ci jëmmam.
Dana bàyyi dara ngir ne xelam ci jëmmam da caa jëmut, maanaam xelu bachariye gi da caa jëmut, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu borom xam bu ñu ci jël exemple pour mel ne Rumaari da ci jël exemple ci dattuk tàndarma googi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam da ci daan xutba te musta xalaat avant ñu koy wutal ab bank changé ko dem di kii. Léegi-léegi yonent bi alayhi salaam bàyyi dara ngir ne loolu day dugg ci umumul ayatil xayr, wala léegi-léegi ci umumul ayat al adillatul amma. Dana bàyyi dara benn yiw woo xam ne da koy bàyyi ngir ne loolu daa bokk ci al adillatul amma. Loolu lu muy firndeel kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi dara tekkiwul la xaraam. Loolu moom moo tax al imam Ibn Hazm, loolu Xumaari mi ngi koy sax te muy wax ju wér, Ibn Hazm ci al Muhalla bil athar sharh al mujalla bi mu radd Malikiya bi Maliki yi wax gi ñu wax ne bàyyi maanaam dañoo sib julli ñaari rakka, maanaam julli ñaari rakka njëkk timis dañ koo sib. Léegi nag xam nga Malikiya yi dañoo sukkandikoo ci waxi wala bokk maam daa bokk ci lañ sukkandikoo mooy waxi Ibrahima Naxa'i ji mu wax ne Abubakar Umar daanañ ko def. Ibn Hazm tontu leen ne leen bu fekkoon ne loolu wér na, loolu yaani Naxa'i bu fekkoon ne wér na, Naxa'i wax na ko te wax Naxa'i bu fekkoon ne wér na la mu wax wér na, loolu du aw lay, ndax ab texte ndax doo gis mukk ñu ne dañ ko tere. Maanaam loolu lépp ci li ñu tuddee maanaam al ixtijaaju bi at tark. Kon loolu li muy firndeel mooy at tark laysa bi xujjatin fi diinina, maanaam yonent bi alayhi salaam bàyyi na ko def ko rek, loolu du aw lay ci lislaam. Léegi nag loolu ngir joxe ci ay dalil, joxe ci ay exemple, ngir joxe ci ay firnde, dañuy ñëw ci amalu saxaaba, jëfi saxaaba yooyu dinañ ci jël ay exemple. Ba ci njëkk mooy Seydina Usmaan ibn Affan. Ku ne xam ne ne Seydina Usmaan ibn Affan ginnaaw bi nga xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi, Seydina Abubakar jóge, Seydina Umar jóge fi, Seydina Usmaan ñëw na sos ak jaamu Yàlla goo xam ne da koo sos ginnaaw yonent bi alayhi salaam ak ñaar ñoo ñii, ñaari saxaaba yu tedd yooyu mooy Seydina Abubakar ak Seydina Umar. Te mooy lan? Mooy nodd googi, ñetteelu nodd gi di tolloog nodd gu njëkk gi nga xam ne Seydina Usmaan moo ko sosoon. Maanaam ñetteelu nodd lañ koy wax, muy nodd ak liqaam, waaye ñaar nodd la ci dëgg-dëgg bu dee buñ sukkandikoo baat nodd gi. Boo demee ci aljaamiul kabir bu al-imaam Tirmidi ci numéro 516, ñu kaana al ahdu kaana al azanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa Abubakar wa Umar ida xaraja al imam wa ida uqimat as-salaa. Jamono Yonent bi alayhi salaam ba muy dund ak Abubakar Umar, nodd gi lenn la woon, mooy bu imam bi génnee ba ñu war a taxawal julli, foofu la ñu nodd. Falamma mu ne falamma kaana Usmaanu zaada nidaa athalitha ala zawra, Usmaan ñëwee ne ci la dolli gi nodd. Foofu lañ fay istidlaale mooy nodd moom ak jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla moom aw yiw la, aw yiw la waaw wala déet? Ah kay, aw yiw la, lu baax la. Nodd jaamu Yàlla la wala aada? Déedéet, jaamu Yàlla la, ibaada maxda la, moom du wasila lil ibaada, waaye ibaada maxda, jaamu Yàlla gu set wicc la. Donte nag maanaam ibaada maxda, waaye nag wasilatun ila ibadatin axar, waaye moom ibaada maxda. Loolu benn la. Léegi nag jaam ya comme nodd ak jaam Yàlla la. Léegi yonent beneen bi, ndax lu baax la, ndax aw yiw la? Ah kay, aw yiw la. Yonent bi alayhi salaam lan moo tax bi muy dund jàngale wu ko? Yi asam dund ba faat jàngale wu ko, jàngale wut ne maanaam yi jàngale wut ñaareel nodd. Xam naa nag di nga ne ma ku mel ne Fadol Ndiaye danaan waaw, ndax liñ tuddee maa wujudil muqtadi, ndax lu maam luy waral ñu war a nodd ñaari nodd amutoon, kooku du aw lay. Ndax laaj bi may laaj foofu mooy lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul ca ba fa mu fi jógee? Lan moo tax jàngale wut ne bu jamono doxee ba nit ñi gën a bari ngeen sos ñaar nodd? La moo tax jàngalewu ko? Jàngalewu ko. Seydina Abubakar defu ko, Seydina Umar defu ko. Léegi nag Seydina Usmaan gannaaw moom dégg na diine, gannaaw tamit te yow alxuraan sunna bi fahmi salafil umma, lan moo tax Seydina Usmaan avant muy soppi nodd gi, lan moo tax jëfandikoo wut qaacida bi daan ne comme yonent asam bàyyi gi mu ko bàyyi tark nabi salaam lil adaan thani wa Umar wa Abubakar, loolu muy firnde ne kon dafa xaraam daal koy bàyyi? Déedéet, defu ko. Xelam demul sax ci loolu aslan. Kon benn Seydina Usmaan daa déggut qaacida bi, qaacida bii di law kaana xayran la sabaquna, da koo déggut. Kon Seydina Usmaan daa xamul ne ak tarku lay la ci lislaam, bu dee ci sart yooyu la ñuy wax, maanaam Maa wujudi almuqtadi walam yakun hunaka maani'un. Yani Sayyidina Usman, kon maanaam Sayyidina Usman sos gim sos nodd gii te jubli ci jaamu suñu borom bi tabaraka wa taala ci jamono ji nga xam ne nit ñi bari nañ, te bi mu koy sos xam na ni Yonent bi alayhi defu ko, xam na ni Abubakar Umar defu ko, bare mu daa koy sos. Loolu mooy firnde ni kon moom ci jëmmam esprit bi mu yoroon, moom ci jëmmam musta gëm qaacida bii de law kaana xayran la sabaquuna ilayhi. Kon la moo teewoon mu jëfandikoo law kaana xayran la sabaquuna ilayhi? Bu fekkoon seen qaacida bii ñi ngeen ko tëree ak na ngeen koy véhiculé noonu la wéree, kon la Seydina Usmaan da koo déggul xanaa. Bu fekkee dégg ko, yéen a ko gën a dégg diine. Kon Seydina Usmaan moo war sukkandiku seen dégg di jaamu Yàlla. Bu fekkee dégg na ko, dégg na qaacida bi, xam loolu pare di dem def lu wuuteeg loola, wal iyaazu billah, kon tuumaal ab saxaaba bu mag ci wuuteeg sharia ci ginnaaw bu nga xamee la. Bu fekkee ñaar yi amul nag, ñaar yi bu ci am musiba la. Ñaar yi bu amul nag, leen mooy mën a am mooy Yonent bi alayhi salaam defu ko, sax kama jiir ju saxaaba defu ko, loolu daa nekkul aw lay, ndax kooku mën na ko bañ a def ngir ay mbir, ndax Yonent bi alayhi salaam ne wax dana bàyyi mbir ngir lo sax Yonent bi alayhi dana bàyyi dara sax ngir ne loola daa xam ni daa dugg ci biir li suñu borom wax waf'alul xayr, ndax suñu borom daa wax ci alxuraan waf'alul xayr, na ngeen def lu baax. Alxayra foofu suñu borom dafa jëfandikoo liif ak laam, mooy al istighraqiya, mooy liif ak laam gi nga xam ne day labal. Baat boobu boo koy jàng ci inda al usuliyin dañ naan mufrad bu amee liif ak laam day ta'mim, day généraliser jamii anwaa'il xayr, lépp loo xam ne lu baax la na ngeen ko def. Moo tax ñenn ci borom xam ko Xumaari wax ne kon Yonent asam bokk na ci li tax mu daan bàyyi mbir moo xam ne ginnaaw bi lañ sos te loolu lu baax la, mooy xam na ni nit ki day dugg ci aw waf'alu xayra, loolu da koy bàyyi aw xeetam ñu istinbaat ijtihaad. Loolu moo tax ñu ubbi buntu ijtihaad ak al istinbaat. Kon Usmaan ibn Affan loolu mu sos te Yonent bi alayhi salaam bu fekkoon buñ jëfandikoo qaacida salafi, qaacida Fadal Njaay bii te mooy qaacida adiyaa salafi yëpp, daan ne bu fekkoon ni aw yiw la yéen asalam moo la jiitu, kon nañ ko jëfandikoo Seydina Usmaan. No dëgg moo aw yiw la ma la yéen asam jiitu ko ci. Bu fekkee yéen asalam amutoon jamono, maanaam wujudul muqtadi yani wa maa adamil maani, bu fekkee ne jamono Yonent bi alayhi salaam loolu amutoon, existé woon jamono Yonent bi alayhi salaam, la moo tax jàngale wut moom Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen demee ba jamono xat wala da leen ko bàyyee, boo nem da leen ko bàyyee, loolu mooy firnde ne kon la xaa'ida law kaana xayran la sabaq mas at tark al ihtijaaj bi tark, loolu du aw lay ci lislaam, lu jar a bàyyi xel. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñaareel bi mooy, ñaareel exemple bi mooy Seydina Abdullah ibn Umar. Boo demee ci musnadu imaam Ahmad ibn Hanbal ci numéro yani 5470 ci tabu taxqiq Ahmad Shakir, tolloog page 2319, bu dee ci man tabu bi ma yor. Ibn Umar mooy nettali, nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yulabbi yaqulu labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wannicmata laka walmulk la sharika lak. Naafi nee na wa dakara naafiun, maanaam bu dee ci nas xadis, wa dakara naafiun anna ibna Umara kaana yazidu haulaai kalimaati min indihi labbayka wa raghbaa ilayka wal amalu labbayka labbayk. Fii li ci bëgg a jàngatee mooy Seydina Abdullah ibn Umar kenn la ci saxaaba yi te dégg na diine ci min fuqahaa saxaaba yun, yani maanaam Naafi mooy nettali, nee na Abdullah ibn Umar ci jëmmam moo wax ni Ibn Umar daa wax ni Yonent bi alayhi salaam bu daan talbiya day wax la day wax lii lay wax: labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Lii rek la yem ci. Naafi nee na Abdullah ibn Umar ci jëmmam moo ñëw dolli ci ay baati boppam yoo xam ne kenn dolli woo ko, Yonent bi alayhi salaam joxu ko ndigal ci mu dolli ko. Labbayka wa raghbaa ilayka wal amalu labbayka labbayk. Maanaam ak jaamu Yàlla, bu fekkee al aslu, bu fekkee qaacida bi wax ne al aslu fi l ibadati al xadr tawaquf, qaacida bi wax loolu. Léegi Abdullah ibn Umar, Yonent bi asam daa jàngale ay baatam, moom mu ñëw jël yeneen i baat di ko jaamoo Yàlla, daa di ko cay njambaas. Njambaas mooy dolli, daa di ko cay njambaas. La moo tax Abdullah ibn Umar yemul. Léegi nag foofu laaj bi mooy li laaj bi mooy ba tey bàyyil xel, maa ngi ci ji leeral yaani al ixtijaaju bi tark comme ni ko ñuy di véhiculé, maanaam adiya salafiya tout tànk li ñëwit moom it ñëw tadwin ko ci risalaam bi. Ibnu Umar maanaam jëfandikoo ay baat ci biir talbiya, ku ne xam ne jaamu Yàlla, maanaam di aji Makka di wax labbayka war raxabaaw ilayka wala amadu labbayka labbayka, torox loolu ci toroxlu Yàlla, loolu ak jaamu Yàlla la. Ndax aw yiw la? Ahakay aw yiw la.
Ibn Umar moo ko def. Ibn Umar, ndax yonent asam jàngal na ko? Ibn Umar jàngal na ko? Déedéet. Ndax sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko? Déedéet. Abubakar, Seydina Abubakar, ndax daan na ko talbiya? Déedéet. Seydina Umar? Déedéet. Wala kon bu amee ñu indil, mu indil ma ko. Léegi Abdullah ibn Umar, nan la yonent asam di jàngale lii ba pare mu ñëw dolli ci baati boppam, daa di cay sof ak boppam ci biir jaamu Yàlla gi? Yonent asam am fa mu yem, bu fekkee da ko limité, ñu limité ko fii, mu ñëw dolli ci nangam. Wala daa déggul qaacida law kaana xayr la sabaqna ilayhi nabi sallallahu aw la sabaquna ilayhi. Bu fekkee aw yiw la, nañ jëfandikoo qaacida, nañ tatbiq seen règlement bi, law kaana xayr la sabaquna ilayhi. Buñ la loolu kay, kon kii du aw yiw. Ibnu Umar lii mu def du aw yiw, lu bon la. Kon boobaa kon tuumaal nga saxaaba bu mag gi ci sos bidaa bu bon di ko jaamoo suñu borom mi azza wa jal, te loolu ak réer la, yaani laazimu zalika mooy aljahl. Bu fekkee déedéet, lii lu baax la te Yonent bi alayhi salaam jàngale ko, kon ne nit mën naa def lu baax loo xam ne kayfiya ba Yonent bi alayhi salaam lu jàngale noonu. Yonent bi salaam bàyyi na fi loo xam ne nag mën nga bàyyi na fi ay usul al adillatul amma yoo xam ne da ngay istinbaate, waaye kayfiya bi asam jàngale ko. Kon loolu firi ne kon ndekete yoo am na yiw boo xam ne Yonent bi asam jàngale ko, jàngale wu ko bi tansiisi ala kayfiyatiha aw adadiha aw hayatiha. Donte nag Yonent asam jàngale, mën a asam jàngale na ko lépp luy aw yiw te lu baax la, bañ ko xoolee gis na lu baax la, donte daa am ci ginnaaw 11e siècle hijriyan luy asam jàngale na ko, waaye nag da koo jàngale taxta al adillati al amma. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi. Adiya ci buntu boobu daanaka seen njaxas yu bëri ci buntu boobu la nekk. Ñetteel bi mooy Seydina Muawiya. Boo demee ci Sahih Muslim, exemple, Jaabir ibn Samura mooy nettal, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli naa ak moom lu dul benn du ñaar, julli ko iit, waaye musu caa nodd wala mu cay liqaam. Nodd ak liqaam jaam Yàlla wala du jaam Yàlla? Ah kay, jaamu Yàlla la. Aw yiw loolu du yiw? Aw yiw la. Yonent asam xam nga defu ko te amul dara lu ko tee def. Yonent asam jàll, Seydina Abubakar jàll, Seydina Umar jàll, Seydina Muawiya ñëw toog xalifa, daa di taxawal julli, daa di koy def, te moom aw saxaaba la, te moom daa dégg diine, moom saxaaba boobu yi radiyallahu tabaraka taala anhu warda. Foofu laaj bi mooy, maanaam nekkuma nag ci après nag xeet loolu mu ijtihaad lu mu doon, maanaam ban mawqif lañ jëmee. Damaa nekk ci qaacida bii, maanaam amalu saxaaba, li nga xam ne maa tawaatara an saxaabati min ixdaasi muxdathatin xasanatin yatacabbaduuna biha, day daj qaacida bii. Nañ wut fan lañ ko dugal, waaye lii du aw lay ci lislaam. Damay bëgg fi ne du aw lay ci lislaam. Wala kon bu fekkee aw lay la, kon saxaaba yépp dañ ko réere moom, kon saxaaba yépp dañ ko réere. Jara bàyyi xel la. Kon foofu laaj bi mooy Seydina Muawiya loolu mu sos di ko jaamoo suñu borom, aw yiw loolu du yiw? Bu dee aw yiw la, léegi nañ appliqué yow sa qaacida bi. Bu nekkoon lu baax la, du jiitu Yonent bi alayhi salaam, te gis nañu moom moo jiitu Yonent bi alayhi salaam, kon daa sos bidaa. Kon saxaaba yi dañuy sos bidaa kon ci seen manhaj. Ah, koo xam ne nag yow bi fahmi salaf, kon bu baax bu fekkee ñoom li ñu sos bidaa rek, kon bi fahmi salafil umma daa daanu. Kon loolu jar a bàyyi xel la. C'est-à-dire kon ci loolu ngay xamee ne kon ñeenteel exemple bi mooy Seydina Abi Hurayra. Kon ñeenteel bi mooy Seydina Abu Hurayra. Ba tey ci maa ngi ci qaacida bii moo wax ne bu gàmmu nekkoon lu baax, kon ñoom dañ koy def. Ñu bëgg a leera ci ne ña jiitu bàyyi guñ bàyyi dara, loolu firndeelut ak xaram, wala loolu du aw lay ci lislaam mu war sukuri dàq dara wala ñu ci saxal dara moom. Ndax ñii yéen asam daa bàyyi ay mbir, ñoom ñu ñëw sos ko di ko jaamoo suñu borom bi tabaraka taala, te yi ci ëpp kenn inkaaru leen. Loolu mooy firnde ne kon ak tark, yaani ni ko déggee lay si bi xoj. Loolu lañ jublu ci exemple yi ñuy joxe, lu jar a bàyyi xel la. Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu, saxaaba yi liñ sos ginnaaw Yonent bi asam doon ko sàkkoo tiyaaba, te li ci ëpp di ay ijtihaadaat yoo xam ne kenn inkaaru ko, donte am na ci yoo xam ne am na ci ay benn benn yu ko inkaar, kenn xamu nu mu toll. Benn kon dañoo xamutoon law kaana xayran la sabaqana ilayhi nabi sallam, wala bu fekkoon ne xam nañ ko moo gën a yées. Wa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta fa musibatu a'zam. Wala kon benn dañ koo xamul carrément, nga gën leen a xam diine. Bu ñaar yi amul it, da ngay xam ne kon xaa'ida bi jëm moo jëmul fenn moom, lu jar a bàyyi xel la. La ci des moo di Seydina Abu Abi Hurayra, boo demee ci Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal, sax na ni Seydina Abu Hurayra bu daan jàpp, ku ne xam ne jàpp dañ ñooy fi ñuy yemloo su borom: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Seydina Abu Hurayra bu daan jàpp, au lieu que mu yem ci alka'bayn, déedéet, Day daal di jàll ba léegi-léegi ba àgg ba ci bëti woom ya. Lu tax? Dégg na ne Yonent bi alayhi salaam wax na ni sama xeet bi yowmal xiyaam day ñëw di way pell, di way takk ay téqal ma ngir jeexitu njàpp mi ci bërëb yi daan tooy ci ñoom, mooy leer xet di takk, ñi takkale ci ay or, ñi takkale ci ay téqal ma, ñuy way pell. Xëy na ci loolu sukkandiku daal ijtihaad ba moom fii fu ko Yàlla yem la yem fa, au lieu que mu yem foofu mu daal di jàll ba ci dijoore. Te kooku ab saxaaba la, saxaaba yu ëpp lu mu nettali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Abu Hurayra. Foofu la ñuy wax mooy ku ne xam ne Yonent bi alayhi salaam lii nga xam ne mooy weesu ay dijoor ngir sàkku ay téqal ma aw yiw la, aw yiw la. Ñaareel bi raxas lu weesu aw dojor ngir jublu cee laab ngir Yàlla ak jaamu Yàlla la loola, waaye aw yiw la. Waaye Yonent bi alayhi salaam jàngale wu ko. Lan moo tax Seydina Abubakar ba mu koy sos, ndax daa xamutoon qaacida bi, daa xamutoon law kaana xayran la sabaqana ilayhi nabi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee xamoon na ko par di ko def, kooka daa def lu jaade wut ci ak xam booboo yées. Ndax xanaa doo ko wala da nga koy xanaa ñi ma ko tuumal Abi Hurayra. Bu fekkee da nga ni xamu ko woon te yow nga xam ko, yow nga xam ne at tarku xujjatun, Abu Hurayra xamut loola, kon yaa ko gën a xam diine. Kon Abu Hurayra moo war dellu ci saw diggi néew di jaamu Yàlla, waaye du yow yaa war dellu ci moom nan bi fahmi salafil umma. Te ñaari yëpp yées. Jàpp ma ni benn salafi ñeme na taxaw di saxal loolu. Bu ñaar yi amul nag, lan mooy am? Mooy ne at tark laysa bi xujjatin fii diinina. Loolu moo tax mu daal di istinbaat, donte loolu nag après dafa am ne nu ciy gisee. Kon bu juróomeel bi mooy Seydina, juróomeel exemple mooy Seydina Abdullah Mas'ud radiyallahu taala anhu wa arda. Lii ma wax, lii may nettali ci moom, mi ngi nekk ci musnadul imaami Ahmad ibn Hanbal ci page 1605, bu dee ci tabax bi nga xam ne ñoo boole mu jël daal yépp. Moom Abdullah Mas'ud, boo demee ci page 1657, xadis bi tolloog 3664, Ibn Mas'ud sëgg na di julli, daa di rukoo, benn waaye ñëw daa koy nuyu, daa koy romb, daa ne: "Assalaamu alayka ya aba Abdurrahman." Ibn Mas'ud fekk boobu mi ngi rukoo de. Rukoo, ku ne xam ñu sam leen la fa jàngale mooy subhaana rabbil azim. Ibn Mas'ud lu wax ci biir rukoo bi? Mu ne: "Sadaqa Allahu wa rasuluhu." Wax "sadaqa Allahu wa rasuluhu", bak suñ borom bi tabaraka taala, loolu aw yiw la. Wax ko ci biir ak julli la ma Yonent bi salaam jàngalewul wax "sadaqa Allahu wa rasuluhu" ci biir rukoo, jàngalewu ko. Seydina Abu Hurayra ñoo def ko. Xanaa daa xamutoon ne law kaana xayran la sabaqana ilayhi. Bu fekkee ne xam na ko def ko, kon wal iyaazu billah, kon daa ngi tuumaal saxaaba mag ci ne doon taytaylu. Bu fekkee da koo xamutoon, la cay laazim lawaasim yi ci tegee yu bon la, mooy fi ne kon yow moom da koo réere, yow nga xam ko, yow Faadal, yow mi ñëw, yow mi judd léegi, kon yaa ko gën a xam diine. Kon bëri na ci diine joo xam ne yaa ko gën a maîtriser. Wala kon ñaar yi amut, ñu xam ne kon qaacida bi ci jëma moo jëmul fenn. Moom qaacida bi am na noo koy orienté bu baax, waaye ñi adi salaf yi niñ ko tasfilee, loolu lay radd man. Mooy qaacida bi nga xam ne taxawut. Juróom benneeli exemple bi dafa lay daanale mooy Seydina Ali ak Ibnu Umar ak Umar ibn al-Khattab. Ñetti saxaaba yi yépp fent nañ ak jaamu borom bi tabaar, maanaam loo xam ne ñoom aw yiw la ci ñoom ci biir ak jaamu Yàlla, loo xam ne Yonent bi salaam jàngalewu ko, Abubakar sax jàngalewu ko. Yonent asam daa dund ba jóge fii te musta jàngale bismillahi rahmaani rahim ci ab taaya. Bul ne ma am na xadis yu ñëw, am na xadis yu ñëw waaye wérut. Kon bu wérut, kon Yonent asam jàngalewu ko. Xadis yi ñëw yëpp Yonent asam jàngale na wax bi ci taaya. Boo demee ci at-Talxiisul Xabiir fii taxriiji ahadis Rafi'i al-Kabir, al-imam Ibn Xajar daa tadif yépp la bombardé, alayhi rahmat rabbil alamin. Kon saxu ci. Bu fekkee loolu am na nag, sax na ci musannaf Ibn Abi Shayba ak musannaf Abdurazaq ci ne Seydina Umar ibn Xataab ak Seydina Ali ak Abdullah ibn Umar, ñett ñi ñëpp attaxiyaat gi te gis nañu asam jàngale attaxiyaat, jàngal na Abdullah ibn Umar taaye. Abdullah ibn Umar moom ci asam jàngal na ko taaye, mais boolewu ci basmala. Del dañ ci Sunan Abi Daawud. Ibn Mas'ud yu asam jàngal na ko taaye, ne ko booy taaye nii ngi taaya, boolewu ci bismillahi rahmaani rahim. Keneen ak keneen, waaye ñett ñi ñëpp daan nañu taaya boole ca dem dolli ca basmala. Te loo xam taaya ak jaamu Yàlla la. Bu dee al asli fi l ibadati at tawaqufu, lu teewoon ñu def tawaquf ñoom, lu teewoon ñu def tawaquf daane bismillahi rahmaani rahim gi ci bëgg a boole, comme fii la ñu yemloo, la ñu yemloo bismillah, wax bismillahi rahmaani rahim ci biir wax bismillahi rahmaani rahim aw yiw loolu di aw yiw. Ah kay, aw yiw la. Ni yut asam bu nekk aw yiw, yut asam xam na ko wala du xamu ko. Boo nee xamu ko mooy kon am nga lu tuuma ngi asam ci ne ci am na lu baax loo xam ne xamu ko. Boo nee xam na ko jàng, boo nee xam na ko man la jàngale wu ko. Léegi nag La moo tax Seydina Umar ñett ñi ñëpp ba ñuy sos lu mel nii, la moo tax waxuñ ne law kaana xayran la sabaquuna ilayhi? Kon bàyyi gañ bàyyi qaacida googu sànni ko ca àll ba, dem jëfandikoo lu wuti qaacida boobu, lu muy firi ne kon qaacida bi ci sëñ bi du qaacida muassala muttafaqa alayha, bal sax qaacida bi jëmmam da maam qaacida bi jëmmam dafa amul dhikr ci kutubul usuliyin. Lu jar a bàyyi xel la. Al usuliyuun yu mag ña nag laa wax, ma ñu mujj. Kon loolu mooy firndeel kon qaacida bi ci jëmmam Fadal Njaay teg ba ne bu fekkoon lu baax la ñu ci jiitu loolu. Kon foofu tontali mooy yaa yonent asalam ñàkk a gàmmu, bu fekkoon yonent xam gàmmut, loolu mooy yaani mooy aljawaabul iftiraadi. Ñu bàyyi xel, maanaam maa ngi ci qaacida ba tey, des na beneen partie. Aljawaabul iftiraadi mooy bu fekkoon buñ gëstoon ba gis ne yonent asalam gàmmu, saxaaba yi gàmmuwut, lii lañ lay tontu. Mooy ñàkk yonent bi salaam ñàkk a gàmmu tekkiwut gàmmu daal di nekk bidaa wala mu daal di xaram abadan. Ndax lu tax? At tark laysa bi xujjatin fii diinina. Ñaa lu tax mooy exemple yi ma la jox, yonent bi alayhi salaam mbir yi sa moo wax saxaaba yi def nañ ko yëpp, yonent asalaam da koo bàyyi woon. Te yi ci yenn yi amul lu tax amul benn, yaani amut maani bu terewoon yonent bi salaam def ko, amut, amul. Kon loolu mooy kon bu fekkoon ne saxaaba yi gàmmuñu, maanaam ala fard bu fekkoon saxaaba yi gàmmuñu, kooku ci jëmmam su xoolal beneen dalil boo mën a sukkandikoo am des bii, waaye kii du ab dalil, ñoom ñi def kook ñàkk koo def du ab dalil. Mbokk yi, fa may daanele ci leeral ci ne al ixtijaaju bi tark day loo xam ne laysat tariqatan min turuqi al ixtijaaj, yani al mansuusa al muttafaqa alayha al thabita inda al usuliyin. Mooy yoon woowu, méthode boobu naan defu ko, maanaam bu nekk bu fekkoon lu baax la ñoom ñi def ko. Loolu yaakaar na exemple ci joxe leer na, waaye ngi fa ñu daanalee mooy ay mbir yoo xam ne dañoo gis ñoom adiya u salafiyya ñu koy def, wala boog ñu d'accord ci jàpp ne lu baax la ci diine, te loolu aw yiw la. Du ma wax sax jaamu Yàlla, may wax aw yiw la, yiw xayr la, xayr. Te ñoom ñëpp d'accord nañ ne lii jógewu ci Yonent bi alayhi salaam, ñoom ñoo ko njëkk def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te teewut bàyyiwuñ ko. Exemple suñu jëytee ji, maanaam exemple saxaaba yi, Yonent bi alayhi salaam dund na ba jógee fi, musta tomb alquran, tomb ko maasu ko nii ñu tombe alquran di ko maas nii, lu bees la ci ginnaaw bi, waaye du alquran noonu la wàccee de. Ba pare xaaj ko def ko ay sumu na ki robo, déedéet. Saxaaba yi ñëwit ñoom ñëpp ñu dund ba jógee fi, kenn def ko. Maanaam jël alxuraan tomb ko maas ko, saxaaba yi defuñ ko. Kan moo ko def? Loolu dañ koo sos ginnaaw bi, mais maas giñ maas alquran, maas giñ maas alquran ak tomb ko, tomb giñ tomb alquran nii yun asam def ko, Sayyidina Abubakar boog jëf def ko, maanaam ñi jiitu ci saxaaba yi moom, ñi ëpp ci saxaaba yi defuñ ko. Jamono taabiin yi, jamono Xajaaj la ñu doog a maas alquran daal di koy tomb. Waaw, alquran nii ñu ko maasee nii nga xam dañ koy tomb, nit doog a mën a xam baat bi lu mu doon, ñu maas ko ñu doog a xam baat bi lu mu doon, ndax ñu mën koo jàng. Maas gi ñu ko maas ak tomb yi mooy tax ñu mën koo jàng. Buñ ko maas toon duñ ko mën a jàng, kenn du ko mën a jàng. Ñu ñëwaat ci ginnaaw bi kenn du ko mën a jàng. Après ñu daa koy maas, jullit ñëpp dëppoo ci. Kan nga gis muy inkaar maas gi? Kan ci borom xam-xam nga gis muy inkaar maas gi? Kan gis la moo koy inkaar? Bu fekkoon ne qaacida bii de law kaana xayran la sabaquuna ilayhi, bu fekkoon qaacida muttarada muassala thabita bu ñuy yaani yanbaxi al ixtijaaju biha, bu fekkoon ne noonu demee nañ ko tatbiq fii kay. Maanaam misaan bi nga xamee ne baax na baaxul mooy Yonent bi alayhi salaam def na ko mu def ko, wala saxaaba yi def nañ ko, te lii saxaaba Sayyidina Abubakar alxulafaa al arbaa kenn defu ko ci. Lii bu ñëwaatoon ñoom buñ gisee alxuraan ji nii ñu ko bindee di ko jàngee nii, lu bees lay doon ci ñoom, ridwanullahi alayhim ajmain. Te adiya salafiya, maanaam adiya salafiya yëpp d'accord nañ ci, ñoom la ñuy inkaar yëpp du ñuy inkaar tanqiitul quran wa tashkiluhu. Loolu kon lu muy firndeel, ndax loolu du aw yiw, tanqiitul quran wa shakluhu aw yiw du aw yiw? Ah kay, aw yiw la. Léegi nañ tatbiq qaacida bi, bu nekkoon aw yiw asam jiitu, yu asam jiitu ci, kon du aw yiw, nañ ko bàyyi, nañ ko bañ a bàyyi, téye ko, jëfe ko, te yu asam jiitu wuñ ci, kon qaacida ba daanu na. Loolu ay moo tax ay caaxaan daa baaxut. Ñaareel bi moo di saxaaba yi li ñu tuddee salaatu tahajjud, nii ñu koy defee ci salaatu tahajjud ci jàkka yi, te ñëpp di ko def muy lu baax nag. Ginnaaw bu jugee salaatu tarawih, salaatu tahajjud yi ñuy def, loolu saxaaba yi defuñ ko woon, moom yun asam def, saxaaba yi defuñ ko woon, te jamono ji jullit ñëpp koy def, kan moo koy weddi?
Ñaareel bi, xatmul quran ci salat tarawih. Loolu ñoom seen jëm moom, ñoom ci seen jëm moom daa nekk boo xoolee ñu ci ëpp ñoo ci gën a ràññu ko moom. Bidaa boobu moom ñoo ci gën a ràññu ko, maam di xatmul quran ci biir jullik tarawih, nga ciy jàng alquran, nga ciy xatmul quran comme ni ko gisee ci kii ci alxaramu sharif. Loolu yonent bi alayhi salaam defu ko, saxaaba yi defuñ ko, wala boobu bu ñu defee indil leen ma ko. Ah, yonent bi alayhi defu ko, saxaaba yi defuñ ko. Lu baax la wala du baax? Ak jaam Yàlla wala du jaam Yàlla? Ah kay. Aw yiw la aw yiw? Déedéet. Nañ aw yiw la wala du aw yiw? Ah kay, aw yiw la. Ayo tatbiq al qaida law kaana xayr la sabaquuna ilayhi. Boo ko tatbiqee da nga ko war a bàyyi, kon bàyyi woo ko, kon tatbiqoo ko. Ñàkk tatbiq ka nag day firndeel kon benn da nga xam ne law kaana jaaduwul ba pare nga di ko def, wala nga jàpp ne jaadu na. Boo jàppee ne jaadu na, kon qaida law kaana xayr na daanu na, al ixtijaaju bi tarki daanu na. Bu fekk dégg, bu fekkee al ixtijaaj bi tarki mi ngi fi ba tey te nga xam ne aw yiw la te ñoom jiituwuñ la ci pare yaa ngi koy def, kon benn yow da nga nekk lu jaaduwut, maam da nga xam ne li nga def baaxu ba nga di ko def, benn baaxu ci. Moo tax gaa yi dañuy def qawaid yoo xam ne lawazimu tilka al qawaid ci mbiru doy war la, même bu ci buntu aqida li ñuy tuddee al usulu aqadiya, usulu aqida muy buntu yi fas-fas bi nit ki di fas ci suñu borom azza wa jal. Dajaa bokk exemple day fas nañ fi ci fas yoo xam ne lawazim yi leen ci topp def na leen ay xululiya ci wàllu nusul. Exemple, damay jël ñaari exemple. Wàccu suñu borom bi azza wa jal, ñoom bañ ko tafsiree ci ne suñu borom bi azza wa jal day wàcci zaatan bi zaatihi, yani bi zaatihi, yanzilu bi zaatihi min makanin a'la ila makanin asfal, an-nuzul al-ma'lum indana. Bañ ko firee noona, loolu la mooy laazim ji al-xulul, i'tiqaadu al-xululiya. Moo tax may wax ne gaañ ñi ñooy 11e kuréel ci al-xululiya, al-muqanniya bi ñu jàlle ak al-razimiya ak xaabitiya ak albayaniya. Ñoom ñi ñoo laazimu aqidatihim mooy loolu la ci borom xam yi nga xam ne dañoo gëm ne laazimul madhab madhab la, ñi ci ñi gëm ñi d'accord ne laazimul madhabi madhab. Ñaareel bi exemple bi mooy ci wàllu Quran. Ñoom al ashaira ni ñu ferem fàccee qadiyatul Quran ak al lafz wal xarf wa sawt, ñoom ni ñu gisee al Quran xayru maxluq ak ñoom lañ ko dégg, nga xam ne ñoom boo xool dañ ciy dugalaal yu baree bari. Yani laqad lazimahum ci ne alquran melokaane suñu borom bi azza wa jalla kon day alku, day yàqu, day jeex, day nangam. Man dama bëgg lii ay masail la yoo xam ne noonu leen dareel fii. Beneen bi mooy saxaaba yi mos ñoo jël ay aaya naan dañ koy bind ci ay jàkk comme ni ñu koy defee, te jullit ñaa ngi koy def, te ñu ngi koy def ci xaram bi te kenn daqi. Kon loolu yaani dara gën koo nekk ay caaxaan. Kon foofu yaakaar naa fa la ñuy daanele ci côté boobu. Kon loolu muy firnde ne kon al ixtijaaju bi tark, at tark laysa bi xujjatin fi diinina, waaye tark fa muy nekkee aw lay mooy mu am qarina buy firndeel ni dañ koo tere, buy firndeel tark yi boo xam ne tark yi day firndeel alkarahiyati, alkarahiya wa tahrim. Waaye mujarradu tark la, yaani at tark maa wujudi al muqtadi wa adami al maani, loola ci jëmmam du aw lay ci lislaam. Te lii ñu indi fii firndeel na ko. Kon mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñu ñëw ci deuxième partie bi. Kon mbokk yi, tomb yooyu jàll na. Beneen bi mooy, xam naa tomb bu gàtt lay doon, tomb bu gàtt lay doon, mooy wax ji mu wax ne salafu saalix ñoo xamutoon mbir mu tudd gàmm. Dañ laa naan ah kay, salafu saalix malgré na gàmm nañ, te mooy ñëwal wax léegi ci saxaaba yi ak yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne moo njëkk a jël ab kàtt rendi ko ngir ak juddoo, mooy ngénte gi mu génn boppam. Te ku ne xam ne loolu ak jaam borom taala ci ak judd lay doon. Boo nee xamuñ mbir moo xam ne gàmm la tudd, dinaan na ah kay, ndax yonent alayhi salaam saxaaba yi tudde wuñ ko al ixtifaal, yonent alayhi salaam tudde wu ko al ixtifaal, al aqiqa la ko tudde. Waaye foofu lañ lay tontu mooy al ibratu bil maani la bil alfaaz, al yani al ibratu bil musammayat wala bil asma aw kama yaqulun. Maanaam laa daa am qaacida bi wax ne laa mushaaxat fi listilaax. Exemple, salafu saalix xamoon nañ sunna, saxaaba yi xamoon nañ luy sunna, yonent asam xamoon na luy sunna, waaye saxaaba yi xamuñ woon lu tudd ahlu sunnati wal jamaa, xamuñ ko woon. Waaye la ahlu sunna jamaa lu wuntu ci ay pas bu baax xamoon nañ ko. Maanaam ahlu sunna jamaa la mu wuntu ci ay pas-pas baax xamoon nañ ko. Kon foofu la ñuy tontu mooy loolu moom dëgg la, loolu nga wax dëgg la, waaye kooku du niqaas bi. Niqaas bi mooy maanaam tur yi moom xamuñ ko woon, d'accord. Bu dee tur wuñ xamul rek moom, kon bay boo bu fekkee ñàkk xam tur bi jëmmam mooy firnde ne kon daa baaxut, kon bay boo nga sànni pare pour sànni ahlu sunna googu ngay woote woon, ndax ahlu sunna jëmmam saxaaba yi xamuñu ko woon. Turu ahlu sunna amutoon jamonoy saxaaba yi.
La ma ko yàgg leerle ay yoon yoon, Abdullah ibn Abbas miñ ko askanale sanad ba wérut. Ibn Kasir da ko askan Ibn Kasir amul sanad bi ci ñëw mi ngi ci usul li'tiqaadi ahli sunna ba al imam Lalaka'i, te sanad bu wérut. Ku ñuy wax al imam Ben Bachir xafidahu llahu taala leer na ci leer yi am solo. Lu jiit loolu leer loon nañ ko ci sunu yenn jotaay ya. Kon turu ahli sunna yonent alayhi salaam, maanaam saxaaba yi ak yonent alayhi salaam xamuñu woon lu tudd ahli sunnati wal jamaa, déedéet. Loolu kañ la xot seen ginnaaw la sosu. Kon bu dee aw tur dong lépp a sosu. Fiq, xam-xam xadis yi nii mu tudd nii, xadis bee nangam mursal, saxaaba yi xamuñu woon ay mursal ak munqati ak shaad ak mu'dal ak mudraj ak yooyu xamuñ, déedéet. Boo ab saxaaba boo ko laajee ne ko shaad wala nga ne ko mudraj wala nga ne ko nangam ci istilaax bii ñu ko nammee, moom ku ko xamu ko, te teewul bokk na ci. Kon loolu almalikiya ak alshafiiya ak alxanbaliya, déedéet. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon loolu aw tur dong la de foofu loolu. Beneen bi, beneen tom bi moo di fii dafa def, waaye dafa def duur wu rëy, duur aw duur la def duur. Mbokk yi, xool leen ci page 5 jàpp, xool leen page 6 jàpp 7. Waa ji daa wax ni gàmmu day gàmmu, maanaam gàmmu ci quatrième siècle lañ ko xam, te ci ñiñ ko xamee woon mooy al ubaydiyuun al fatimiyuun, nga xam ne ñoo fentoon ay feet mais ne nga gàmmu. Nee na ci quatrième siècle boobu yi nga xam ne al ubaydiyuun biñ créé gàmmu, après biñ dee ba seen état bi daa daanu, ba seen mbir daal di jeex, activité sufiyanke yi daa di faible. Après nag leexti gàmmu daal di nga xam ne après nag ginnaaw bi nag gàmmu xaw tuut, gàmmu daal di fay. Yaa ngi dégg de, mu ne summa lamma zalat. Fii nag moom aw duur la moom, maam duur wu leer nañ moom, donte duur yi bëri na nag, waaye bii de bii moom daa bokkee ci gën a leer. Te it li ko yóbbee mooy daa dem sukkandiku ci benn waay boo xam ne la waa ji wax sax moom tax jéem koo xool, da ngay waaru ci suñu borom. Yaa ngi dégg de, mu ne summa lamma zalat dawlatuhum wa kufiya almuminuuna sharrahum wa xaba yani siraaju batilihim wa dacufa nashaatu suufiya bacdahum wa kaada alixtifaalu bilmawlidi an yandathira wa yutwa fi giyabi zaman. Nee na albatiniyuun bi seen nguur daanu, te ñoom ñi ngi nekk jàppal li may waaj wax nag. Nee na albatiniyuun ñoo créé gàmm, wala boog ci ñoom lañ ko xamee, ñoom lañ ko njëkk a xamee kat, te ñoom quatrième siècle la woon. Kon gàmm de sax quatrième siècle la amoon ci ay waxam. Nee na après albatiniyuun daa di seen état daa di faible, ba seen état faible, activité sufiyanke yi daa di tàmbalee faible. Seen état sax dafa daanu, moom la wax. Nee na seen état dafa daanu, activité sufiyanke yi daa di faible. Mu teg ci ne ba seen état daanoo, activité sufiyanke yi faible, ci jamono jooju ci la gàmmu nag da gàmmu daa di demoon ba nga xam ne daanaka raaf na. Nee na gàmmu demoon ba nga xam ne raaf na. Nee na ñu jekki-jekki rek ku ñu wax Napoléon, benn tubaab, Napoléon Bonaparte, xaw ma Bonaparte, xaw ma tur yooyu mënuma koo lire, xëy na ci français lay gën a kii. Waaye daal kooku benn qaid askari la woon, bu ñu ko gëstu ci taarix, turu la mënta wax. Napoléon daal mën naa ko wax. Léegi ngóor si muy Napoléon bi, xaw ma Bonaparte wala xaw ma lan tur wi la mënta lire, benn kii la, benn français la woon moo xam ne qaid askari la woon. Nee na ngóor si bi mu ñëwee, muy Napoléon mi, bi mu ñëwee, bi mu occupé Misra, ci la gis na gàmmu daal mën na koo def comme moyen boo xam ne pour yani maanaam mën na ko def comme moyen boo xam ne pour da ciy xëcc nit ñi, mën leen ci man yaani man cee doroge peuple bi, maanaam man cee nax peuple bi. Bu ko defee nag def ko benn moyen boo xam ne da ciy jaar diminuer nit ñi, daal di yàq laal ci diine ci exemple. Mu ne kon léegi gàmmu, ginnaaw boo xam ne ab bidaa muñ sos, daa mujj nekk benn silaax istimaar yi, maanaam benn ngànnaay boo xam ne tubaab bi ko jëfandikoo, nga xam ne benn armée ngànnaay boo xam ne colon yi ñoo koy jëfandikoo pour nax nit ñi nga xam ne xamuñu diine, xamuñu seen diine, ak ñi nga xam ne dañoo doyadi, ñu mën leen cee Yaani jàpp jaam, esclave leen ci. Léegi nag loolu nag aw duur wu rëy rëy la moom, ndax kii mu wax mooy Napoléon mii, weneen tur wi laa munta wax. Xëy na ñi kii ci France bi nañ, xëy na ñi kii ci France ñooy gën a mën a wax ko tur wi, ñi jàng ci làkki français. Napoléon mii mu wax ni gàmmu daanaka fayoon na, moom moo ñëw dekkilaat ko. Maanaam ci jamonoom la gis na affaire bi daal mën na ko jëfandikoo pour réaliser ay objectif am ci ni mu bëgg a yàqee l'islam ak ni mu bëggee nax nit ñi ba diminuer leen. Nee na Napoléon mi bi mu ñëwee Égypte, boobu la dekkilaat gàmmu, boobu la gàmmu dekkiwaat, mu jël ko def ko nangam. Kon déjà kon c'est-à-dire ni mu waxee kon mooy al ubaydiyun faatu ba al ubaydiyun ba ñu daanoo, ba seen état daanoo, ba jamonoy Napoléon mii muy wax, Napoléon xuma poonaa lan, ba jamonoy Napoléon mii mu tudd ci téere bi, diggante boobu kon daal gàmmu daa nekk raafoon na. Loolu nag moo nekk ay duur, maanaam duur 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 nag la wax, maanaam moo nekk ifk, moo nekk ay yaani maanaam du waxi dëgg daal, du wax ju am. Léegi loolu ngir leeral ko mooy ni ñuy def mooy léegi moom noonu mu waxee daan ne ba yaani albatiniyuun, al ubaydiyuun, al fatimiyuun ba ñu daanoo ab ca la gàmmu tàmbali na daal di raaf ba jamonoy Napoléon mii mu wax, nee na booba gàmmu daa raafoon. Léegi nag loolu nga xam ne du comme li ma ko waxee léegi, du waxi dëgg. Li koy firndeel mooy léegi nañ xool bu fekkee kon déjà kon cinquième siècle, sixième siècle, septième siècle, huitième siècle, neuvième siècle, dixième siècle, non, subhanallah, ngay waaru ci Yàlla. Kon c'est-à-dire maanaam toog nañ quatrième siècle ba 1883, ndax waa ji déjà léegi nañ xayma waa ji yi mu wax ne Napoléon mi mu wax kañ la juddu, alqaid al askari al faransi bii kañ la judd? Napoléon mi ngi juddu 1769 miladiyan, di tolloog 1183 taqriban, day tolloog 1183 ci weeru rajab, yaani 1769 la juddu ci atum tubaab, 1779 nga xam ne yàggut, 1779 barki démb bii la juddu moom Napoléon bii muy wax, 1700, 1769, afwan, 1769, 1769. Loolu tolloog hijriyan te mooy bi may gën a jekku sax, mooy bi may gën a soxla, 1183, yaani 1000 at, 1000 at ak 183, 83 ci la judd. Kañ la faatu? 1821 bii la faatu, 1821 barki dem bii. Loolu di tolloog 1236, 1236 hijriyan moom lay tolloog. Léegi koo xam ne hijriyan dafa juddu 1183, koo xam ne daa juddu 1183, léegi kon te quatrième siècle la gàmmu doon, la gàmmu raaf woon, tàmbali di raaf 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 ba dem bay waaj a jeex quatrième siècle, ba 1183 hijriyan gàmmu doo ko jugaat. Benn léegi qaayid askari faransi bi ñëw Égypte, daal koy jël explosé ko comme benn moyen boo xam dana ci mën a jaare pour nax nit ñi, pour réaliser ay objectif am ci yim bëgg ci nit ñi, ak nax leen ak lan, yaani def leen ay jaam, esclave, jàpp def leen ay jaam, diminuer peuple bi yu mel noonu. Loolu sin bi loolu ku xam dara dina ko wax. Léegi nag loolu ngir leeral ci ne du wax ju am. Léegi nag léegi loolu ngir leeral ci ne du wax ju am, dañuy dellu ci almawaa'idu wal i'tibaar bi dikri alxitati wal aathaar, mooy bu alimam Maqrizi. Maqrizi rahmatullahi alayhi, ku ne xam na ni mi ngi gëne àddina 764, faatu 845. Ñenn ñi li ñu wax 700, 845 la faatu moom alimam Maqrizi. Léegi Maqrizi mooy nettali lii mi ci almawaa'id wal i'tibaar bi dikri alxitati wal aathaar, maanaam gàmmu ci quatrième siècle, maanaam ci cinquième siècle jàpp si sept, huit, gàmmu gi da daan taqarnaase ba àggoon na ba sax gàmmu gi dem ba tàmbali di débordé, ba ñenn ñi di aaya, ñenn ñi seen dëkk ñu fay aaya gàmmu ndax débordé gi.
Comme li Xaafis Ibn Xajar nettali ci ad-Durar al-Kaamila fi a'yaan al-mi'ati ath-thamina. Boo demee ci al-Mawaa'id wal i'tibaar bi dhikri al-xitati wal aathaar, Maqdisi day nettal nee na kaana li hadihi al-munaasaba maraasimaha wa kaana yaxdaruha al-umara wal ulamaa wal qudaat wa gayruhum, wa kaana as-sultaanu yajlisu wa an yaminihi shaykhu al-islaam Siraaju Diin al-Bulqiini, wa yaxduru qudaatu al-xanafiya wal-maalikiya wash-shaafi'iyya wal-xanaabila, wa yabda'u al-qurraa'u bi qiraa'ati al-qur'aan al-kariim, thumma yaquumu yunshiduuna waahidan ba'da waahidin, wa tuqra'u qissatu mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam, thumma tuuda'u al-at'imatu wal-halwa, thumma yaquumu al-wu'aaz fa yadhkuruun wala fa yudhakkiruun wa yansaxuun, afwan, fa yudhakkiruun wa yansaxuun. Maqrisi nee na jamonoy Bulqiini, Siraaju Diin al-Bulqiini, gàmmu gi nim daraan taqarnaase nga xam ne yow maanaam umara yi, borom xam-xam yi, madahib, borom xam-xam fiqh yi, borom xam-xam maliki yi ak borom xam shafii yi, jamii ñeenti madhab yëpp, kenn ku nekk say borom xam day ñëw, buur yëpp daal di ñëw, ñëpp toog ñu jàng alquran, bu pare nag am ñu jóg di jàng xasida, bu pare nag ñu jàng jaar-jaar Yonent bi alayhi salaam, après daal di sédd. Bii de xanaa kon daa fekkoon gàmmu di waaj a raaf, daa fekkoon gàmmu di waaj a raaf. Kon loolu mooy firnde ni nguur si day maanaam lii mu wax ni nag moom daa am fu mu ko jël, daa am benn sukkandiku ci benn téere, benn waay wax ko, benn waay joo xam daa taalif ab téere, maanaam loolu ngóor soo si wax loolu la jël, nga xam dañuy sukkandiku goo xam ne jéemut a gëstu, loolu moo ko yóbbee njuumte rëy lii mu def. Da ko sukkandiku ci téere bi ñu wax taarixu ajaa'ibil aathaar fi taraajum wal axbaar, benn égyptien moo ko bind. Léegi nag loolu mu wax moom ci la jël sukkandiku ba tax mu wax njombe mu rëy wi. Léegi loolu lu yaani lu xoromoo xorom. Kon loolu day firnde ni kon lii muy wax dara amu ci. Beneen bi mooy al imam Abi Shama, al imam Abi Shama al Maqdisi, Maqdisi rahmatullahi alayhi, ba muy saxal gàmmu, Maqdisi moom xanaa da cee bokkul moom, xanaa Maqdisi moom da cee bokkul. Al imam Maqdisi rahmatullahi alayhi, ñooñu muy wax, ñi muy wax ci téereem bi, li muy wax ci téereem bi naan yaani wa min ahsani mabtadia fi zamanina hada, loolu muy nettali. Kon ne xam na ne Maqdisi gàmmu googu muy nettali, xam nga ni loolu après quatrième siècle la woon. Ñaareel bi al malikul muzaffar bi Ibn Kathir nettali ci al Ibra wa Nihaaya, wax ne al malik Abu Saïd Kawkabi ahad al ajwad wa sadat al kubara wal muluk al abjad lahu athaarun. Ibn Kathir nettali nam daan gàmmoo. Malikul Muzaffar moom Fadal xanaa daa xamul ne malikul Muzaffar 658 la faatu moom. Kooku ci septième, kooku dund na yaani sixième siècle jàpp sept la doon dund. Maanaam koo xam ne yow li ngay wax xamoo ci dara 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 ba dara jeex. Borom xam-xam yi gàmm yi ñuy nettali benn day nekk sixième siècle, 7, 8, 9, 10. Maanaam nguur si bi muy ñëw Égypte, nguur si nga wax muy Napoléon mii mun ma xam beneen tur ji moom la moom man moomata. Maanaam nguur si ngay nettali kii bi muy ñëw daa fekk gàmm gi taqarnaase. Borom xam gàmm yi ñuy nettali yépp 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 fekk na nguur si ñëwagul. Yow nga ne kon gàmmu daa raafoon, loolu du waxi dëgg. Loolu du loolu ak ñeme borom bi tabaaraka wa taala la. Beneen bi mooy al imam Abi Shama bi ma tuddoon léegi, daa wax ne sunu jamono ji bokk na li gën a rafet mooy la ñuy def ci madinatu Irbil, nga xam ne ñëpp dañuy dajaloo di gàmm, mu nettali na gaa yi di gàmmoo, ah, ak buur ba fa nekk ak nañ daan gàmmoo. Moom nee na ci jamonoom la gàmm googu daan am, te kooka kañ la juddu? Kooka mi ngi juddu ci 504 500 500 599, 500 at ak 94 ca la gëne, maanaam ca la juddu. Kooku ci at moom la juddu, dund na ba 665, 599 ba 665. Ci jamono ji muy dund moom la wax ni gàmmu gii mu nettali na gaa yi daan def fu jamono jooju la am. Te yow nee nga boobu yëpp fekk na kon daa rek gàmmu xawoon naa raaf. Loolu ci lu may dugg sëñ bi, c'est que yow distance, maanaam distance bi nga tàllal moo sori. Kon quatrième siècle bi al ubaydiya al fatimiyun bi ñu daanoo ca la gàmmu tàmbale raaf.
Baat jamono ji ngóor si Napoléon mi juddee, yaani jamono ba ni Napoléon ñëwee juddu ba nekk fi, jiite fi benn sawra, ba xeex fi guerre fi, ba dugg Égypte, ba occupé ko, ba nekkoon fa. Ah, te moom mi ngi gën a àddina 1183 hijriyan, di tolloog 1769. Léegi ab diiran boobu yëpp gàmmu daa kii woon, te man lii ma def ni yëpp ci diiran boobu la xew. Kon gan gàmmu ngay wax, gan gàmmu ngay wax? Alimamu Suyuti, gàmmu gi ñu ko laaju jamonoom, gàmmu gi daan am ci jamonoom, te Suyuti 849 la. Nekk noonu alimam Ibn Hajar, borom yi ma tudd ñëpp, ñenn ñi gàmm ga ñuy fatwa, ñenn ñi dina tale gàmm ci seen loolu yëpp ci diggante bii nga wax ne daanaka xawtul gàmmu daal di farlu. Loolu xorom na trop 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 trop. Beneen mooy boo demee ci Nafxu Tiib, am na téere la boo xam ne ci taarixu Andalus, umara yaak borom xam-xam ya, bu Ahmad al Muqri wala boog al Maqarri mu ñeen ñi di wax, rahimahullahu tabaraka taala. Maa nga fay nettali aw gàmmin woo xam ne gàmmin woowu moom mi ngi amee ci atum tàmbali, maanaam maximum day amee ci atum 723 jàpp 780, yaani gàmm googu ci huitième siècle la am. Misaa kon gàmm googu am na, ah, yaani tegal 200 at wala 300 at yu manqué tuuti, ngóor si nga wax ne moo ñëwaat daa koy déclaré doo ko judd. Loolu maanaam gàmm ba mu tàmbali dafa amul benn jamono boo xam ne daa raafoon, amul benn jamono. Mënoo ma siècle boo jàpp muy quatrième siècle, jàpp cinq, jàpp six, jàpp bu dee bu ma nee gàmm moom tàmbali nag mooy kayfiye bii, wa illa jëmmi gàmm moom ci asam la tàmbale kon ni ko waxee léegi, waaye kayfiye yi ñuy waxee moo tax may wax lu jar a bàyyi xel la. Maanaam boo indi premier siècle, deuxième kii boog, yaani septième siècle, huit ga boo indi rek ma indil la ci téere yi jamono jooju xeetu nañ daan gàmme, xeetu gàmmin woo fa amoon. Kon loolu aw duur wu rëy la woo xam ne nguur si def na ko ci téere bi. Loolu kon yaakaar naa lu jar a bàyyi xel. Li ci des nag te yaakaar naa mooy tomb yi ci des, xam naa tomb boobu xaw nañ ci yàgg tuuti, waaye dañ doon leeral ngóor si dóor gi mu dóor rek, wax ne kon quatrième siècle ba xawma Napoléon, xawma lu tur ba ci des bi mu ñëwee ca la nangam. Loolu lañ bëgg wax ne du wax ju am rek. Loolu kon lu jar a bàyyi xel la. Téere bi nag des na luñ mën a leeral, luñ war a taxaw seetlu, def ci ay tomb, waaye loolu xëy na yitteeluñu. Li ñu yitteeloon mooy lii, wa illaa rek ngóor si jëfandikoo na leneen, ay saddu zariat, yaani ak yeneen yi mu waxaat ak nga xam daanaka Sénégal la ci yàq der. Xëy na loolu dama koy bàyyi yeneen borom xam-xam yi nekk ci groupe bi, ku ci mën a ñëw rek gis na am na tomb bu ma laalut mu ñëw eggale ko. Moo tax ma dugal fi PDF bi noonu, PDF bi téere bi. Xam naa kon foofu la ñuy daanelee sunu kàddu, te foofu la ñuy yemalee jotaay bi. Jotaay yi ñetti jotaay yooyu lañu yéene woon def ko ci téere bi, xam naa foofu lañ koy jeexale. Di tàggu mbokk yépp, di ñaan suñu borom bi tabaaraka taala lépp luñ ci def suñu borom bind ko ci suñu misaanu xasanaat, lépp luñ ci juum rek suñu borom azza wa jalla jéggal ñu ko. Di ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Di ñaan suñu borom mu nangul ñu. Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.